Gërëm di leen di sant. Vraiment li tam yal na bëri ci koñ bi te bu leen découragé tam. Waaw, di leen nee ne tam jiw islam nii la mel rek, mun ñu am ñëpp. Te islam moom boo wootee daanaka ay quelques nit rek mooy ñëw, waaye nañu xam ni am nañu Yàlla, neex na Yàlla, neex na Rasul, ñun neex nañ. Kon yal nañu Yàlla defar jàmm. Ñi fi teew yëpp, ku nekk sa soxla yow yaa ko xam, yal na la ko Yàlla defar. Ñi uti jëkkër, yal na leen Yàlla may jëkkër. Ñu bëgg jabar tam, yal na leen Yàlla may jabar. Ñu nekk ci uti avancement, yal na leen Yàlla may avancement. Suñu yaay itam, yal na leen Yàlla may wér. Suñu marraine tam, ba nga xam ne moom la ñu marraine gàmmu bi ci conférence bi, yal na ko Yàlla yóbbu ci kanam. Waaw, parce que du dooleem di kattan, ñi ci ñoo ko jël, ñu ne ko defal ñu fii. Kon yal na ko xale boobu, yal na ko Yàlla mën a oyofal. Di dellu di gërëm sama mag bi di Ibou Mané. Kon nu ma ko waxee rek, xeebu ma tey, xeebu ma suba. Mënoon na wax ni ñun ñoo nekk ndoor xale, mais dafa ne non, non, man Oustaz Som la, Oustaz Som la, te foofu la ma jàpp te boobu tey, comme nu mu ko waxee. Moo tax ñu ngi leen di gërëm, di leen di sant. Ajara yi tam ñu ngi leen di gërëm, yal na ajara yi ñu bëri si suñu koñ. Yàlla ñu dem loon Makka, ñu bëri ñu dem suñu koñ. Waaw, yal na ko Yàlla def, Yàlla mën na ko, yal na ko Yàlla defal. Te sama ñaari xarit yi nag, ñoom tam amuñ xalaat yëpp, yal na leen Yàlla fay. Vraiment amuñu luñ def parce que kontaan nañu trop ci seen taxawaay, bu leen ko delloo gannaaw. Waaw, continuer leen ko. Incha Allah ñu man bés ni ki tey, fu ngeen woote sax du ma xaar ni man maa war a def wala kii, dinaa ñëw ñu bokk ñu def ko, mais bu leen découragé. Bii daan nañu ko def ci koñ bi mu deewoon, ngeen yëkkatiyaat ko, dañ ko continuer rek. Suba lu leen Yàlla dencal, di ngeen wax man bu ma xamoon ma def lu raw lii. Kon yal na leen Yàlla jàppale, incha Allah. Vraiment kontaan nañu ci yéen.
Oustaz, madame kii dañu
Mais vraiment ñu ngi sant le président Papis Cissé. Boo gisee lii am moom gannaaw moom Alaaji la. Te vraiment man sax dañ maa mujjee permettre ma mujjee amaat lu ma jëndi jàng, parce que thème bi aw ma ko woon, mais ñoom ñoo ma pousse ma dem def recherche bi. Kon ñoom tam gërëm naa leen ci loolu, parce que bu ñu doon ñoom am naa yeneen, mais bi aw ma ko woon. Kon ñoom tam pousse nañ ma ci ma dem uti thème bi. Kon yal na leen Yàlla jàppale. Vraiment kontaan naa. Te yal na leen Yàlla jàppale. Waaw, jàppale ñun ñëpp ci daraja Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, il est là, le président est là. Waaw.
Président, yan kàddu nga siy sànni?
Waaw, parce que ñu koy Sénégal, ñoo naa ko sama boy, ñoo ma ne man mu ma wax sax si mbooloo. Loolu mooy problème bi kàddu. Maa ngi gërëm sax Assane. Suñu mag la encore si koñ bi. Waaw, ñu dimbale koñ bi encore. Foog ñu koy déglu tamit. Mais tamit problème bu am rek, ñun suñ ko waxul daal, duñ xam ni ñu koy tëralee. Foog ñu yëgal ko daal. Waaw, loolu laa amoon pour
Jërëjëf.